Sëñ bi la waaye sa mbokk la ci dara.
Ngeen bàyyi koo fa ñëw fii fekkaat fi Serigne Cheikh mi lépp génnu kër maam Cheikh Fall. Tey sëñ Modou Ablaye leeram bi mujj am ci kaw suuf, xalif boobu la ko tuddee, muy sëñ Amdi Modou Mbend moom mu ngeen dégg, moom la ko tuddee. Kon loolu diggante bu yàgg la. Rakkam moom moomu sëñ Ablaye Fall Ndar mii moom lañ ko tuddee woon. Kon loolu lu yàgg la. Waaye sëriñ Babacar, suñu delsee ci yow nag, sëriñ bi dalay sant cantu boppam, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Ndax man kat sëriñ bi ku ko Yàlla booleel rek xam naa ko, waaye bëri na lu may wax ne sëñ Babacar day ku ko gën amul, ne ma xarit day ñaar laaj am yu wér cëng, muy Alioune Badara Cissé ak sëñ Babacar. Yu xam naa seen diggante bu baax a baax a baax a baax. Noo ngi lay sant ci jëf joo mës a jëf ci Cheikh Ibra Fall rek tax. Waaye borom kër gii nag dafa baaxoo woon di wax ne man Modou Ablaye ku ma jëfal dinaa la fay, te ku ànd ak man bu yàggee ma woon la Cheikh Ibra. Loolu ay waxam la woon. Kon jërëjëfati, ñëw nga sa kër, ñëw nga kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax kat Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra foofu aw rek buntu la, waaye dafa am nag buntu yoo xam ne boo fa duggee rek xam ne dugg nga ci buntu. Te kër sëriñ bii kat di sëñ Modou Ablaye, ku mu jur sant na la. Waaye danaa wax ne man day koo xam ne maam Cheikh Fall dalaa ameel bor, soo ma poñee man danaa la fay. Kon waxuma ku ko jëful, ku ko jëfal. Te jëf ju baax ju nekk jëf nga ko fi, waaye dangaa xam sëñ Tuubaa mi ñuy jëfal. Ndax résidence bi métti na lool, yàgg na, te yi ko traversé après bëri na. Waaye nag ñun sëñ Tuubaa rek lañ gëm ak Cheikh Ibra. Te it sëñ Modou Ablaye baayam mas na maa wax ne ma Saliou, ma ne ko Fall, mu ne ma sëñ Touba de nee na, Cheikh Ibra Fall nee na jëmm ju Yàlla sàkk nee na jaamu Yàlla tax Yàlla sàkk ko. Waaye man Ibra Fall sama jëmm ji am sëñ Bamba sama jëfa ngi nii moo tax Yàlla sàkk ko. Kon jëf lan nu bàyyee, ku nu ci fekk jàpp ca di ca def te boroom kër gi rekk tax, kooku ak am fay te dana la fay. Man de biir na ma ne sëñ Modou Ablaye dana la fay sa jëf ju baax. Ndax man am naa programme ca Ndar war ko waxtaanee, mu ne ma bu subaa na nga ñëw ma ñaanal la. Ma xëy ñëw fekk mu tëj, ma toog ba 4 heures mu tijji, na ma Saliou demoo, ma ne ko dew ma defaa. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko danga maa ne woon soo xëyee na nga ñëw ma ñaanal la te ubbi woo te bëggumaa dem. Mu ne ma bu loolu amatee, ma ne ko waaw. Mu ne ma tibbal ci suuf si yóbbu ko ba foo ko yóbbu da nga ko indiwaat. Daal nga xamal ne sama kër ku fi joggi sa tànk te mu dëgg ci yow sa aajo faju. Kon ñëw nga ci këru faju aajo. Yàlla it boole na la ku baax. Serigne Cheikh ku baax la, ku liggéey sëñ Modou Ablaye la. Man aw sant moo ma tàqale ñoom, waaye seen baay moo ma daan jëndal kaye may jàng. Sëñ Modou Ablaye moo ma daan jëndal kaye may jàng. Aw sant moo ma tàqale ñoom, mooy njaay bi. Waaye lu doom lu baay di defal doom rek seen baay defal na ma ko. Ndax bu ma fi ñëw xàmmeewu ma, waaye xam naa ne ku Yàlla may la, te ku mat la, te ku baax la, te ñu mat la bàyyi. Yàlla na Yàlla jàppale nag yow ci jëmmi bopp. Ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi seere ne sëñ Modou Ablaye mi tax nga jàpp sëñ Cheikh mi ak Cheikh Ibra Fall moo lay fayal boppam. Ndax kat yoon wi kat la Cheikh Ibra waxoon rek moo ci nekk. Ku bëgg ci li ma am kat man Ibra Fall ni ma def, ku bëgg ci li sëñ Bamba yor man Ibra Fall ni ma def ni ngay def. Ni Ibra Fall def nag ñëpp xam nañ ko, te mooy yëkkati ñaxam joxe rek te déglu sëñ Touba. Loolu kat moo tax ku tudd sëñ Touba tudd Cheikh Ibra. Waaye du juddu, du askan. Ndax buum gi takki sëñ Touba ak Cheikh Ibra xaqiqa imaaniya la, dëgg-dëgg gëm la, tawakkul la, wóolu la. Xam nga gëm nag danay am ci aw nit, waaye wóolu moo tax du yomb ñaare. Bari na ko gëm Cheikh Ibra Fall te wóoluwu ko. Waaye nag wóolu gi sëñ Touba wóolu maam Cheikh Fall ak njabootam sëñ Touba gi wóolu gi nu wóolu maam Cheikh Fall, Cheikh Fall moom wóolu gi mu wóolu Sëñ Tuubaa moom moo ko raw, ndax bir na ne ki muy liggéeyal moom mën naa fay te ku mu fay nga doyal. Jërëjëf sëñ Babacar, suñu xol sedd na bu baax. Yàlla na suñu borom jàppale, ndax réew mi kat képp ku tàllal sa loxo di ci yëngu ci siyaasa, lu ko defar rek la, defar rek la. Weer defar nag wees bu defar dafa fekk ne kat kii day xëyee fii, kii xëyee fee rek, waaye rendez-vous mooy ca jumaa ja wala ca marché ba rek mooy, waaye lay saxu naa ko te faro te teqali ko amu fa. Dafa fekk nag kenn ku ne nga am sa idée, am sa xalaat, jàpp ne boo ko waxee réew mi dox, boo ko feeñalee réew mi dox rek, nga nekk ci ab ci barab di bay, kee tàmbalee fee di bay, ngeen daje. Kon parti yëpp nag réew mi rek a leen ñor, waaye yow nag réew mi ñor na la, yoon wi ñor na la. Am nga tawfeex Sëñ Tuubaa, réew mi ñor na la, yoon wi ñor na la, ndax ëtt bii kat ku ne fekk na nu fi, waaye kat nun xam nan ñi nga xam ne réew mee leen ñor ak yoon wi. Yow nag ñaari bëgg-bëgg rek nga am, mooy yoon wi ak réew mi. Yàlla na ci Yàlla jàppale ci barke Sëñ Tuubaa. Suñu xol seet na bu baax, jërëjëf, ay jégg lu baax na.
Kon xanaa bu sëñ Saliou kàddu yi rafet na lool. Sëñ Cheikh, kon ñu jox président Boubacar Camara mu jël kàddu. Président nag fii nga ñëw min nga fi, yow foo dem fekk sa jëf. Lii lu sedd lii ñuy seddal sa jëf la, Yàlla jaarale ko ci jëm yu tedd yi ak yeneen ak yeneen. Sa diggante ak sëriñ Cheikh, mosoo bàyyi sëñ Cheikh, sëñ Cheikh mosulaa bàyyi. Ngeen ànd ànd bu rafet. Dëkk bii lu mu rëy rëy du loo fi dugg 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 bala ngaa génn di nga gis sëñ Cheikh. Nekk nga fi barab mu xat lool, sëriñ Cheikh nag la jël daal di koy boole maag ñam war a àndal ñëpp, ni ma dem leen, bu ngeen demee ngeen ne ko mooy añam, ndax moom fu mu yem ci dëkk bii maa ko war a jox añam.
Nag yi man maa ko yóbbu woon.
Ah, mu ngi noonu ba nga ñëwee teg ko sama loxo. Ma wàcc xool ko ni ko président nag baa ngi ñu defal ko fañ nekk. Kon sa diggante ak sëñ Cheikh lu rafet la mu sa doon, te yow doo def dara nag di bëgg nit di ko yëg wala di bëgg nit di ko xam. Loo séq ak nit lu rafet lay doon. Kon ñu ngi lay ñaanal. Sëñ bi nee na ngeen ñëw nii. Soxna Ndeye Ndiaye Abou mu sëñ Seydou sëñ Bla, waaye moom sëñ Cheikh Bintu.
Kii mu fekkee lépp.
Sa jëm bu baax bu gore.
Bu sëriñ bi waxee mu jottali, bu ma waxee mu jottali sëriñ. Sëriñ bi mujj xeeb loolu, di waxal boppam directement. Dama mujj dem ba lu mu wax dama koy dégg directement, mu seede lu bare. Dama koy tere nag yenn yi ma waxante ak sëriñ bi mu koy wax, mais yenn saa yi dafay aalu. Sànq dafa aalu ci sëriñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Ne ko dama toog ak sëriñ Saliou Mbacké, mu ne ma ba toog Boubacar toog, mu ne ma, mu ne ko jàppal ci li nga jàpp rek, lépp sa loxo lay mucc. Du ma bàyyi ma fekk moo ko sëriñ Muntaxa ne ko dama bëgg bu dellu see te jël sa loxo bu tedd bi teg ko ci boppam ñaanal.
Moo tax déglu président wax ca.
Kii fekkee na lépp sama digganteeg sëñ Cheikh bi, mu fekkee lépp. Kon nag yow mënoon nga wax sax ma bañ a wax.
Xam nga man li may mooy liggéey si mu def bi rek, maanaam jëf ji ci def ak li mu ci def.
Résidence ba.
Rek kii wax na ko.
Waaw, résidence ba.
Wax naa ko, leeralal naa ko sëñ Bass.
Leeral na ko sëñ Bass, waaye ma ne daa am leeral joxe, dama koy leeral sama bopp. Ndax dafa am loo xam ne bi ma ko joxee, dama ko ne ah man kat yëf yi des na benn, mu ne ma yaa xam noo koy def.
Waaw.
Bi ma xamee ni ma koy def, ma indi la ko fii. Nga def ko
Mu def ko fii.
Loolu li nga bëggoon.
Waaw.
Bu ko nee taxul rek laaj ko.
Moom la mu ne ma Cheikh, man bu ma la joxee sama yëf day bu la neexoon sama yëf yóbbu ko yow. Waaw, waaye nag man dama wax rek sama xel dafa dem fii ci kër Sëñ Abdoulaye bi.
Da nga baax rek.
Ko ko fii. Dellu si la nga mën, waaye fii man sëñ bi sëñ Boubacar moom sama wax ci moom sax du bëri, ndax li may wax sëñ bi sax ñaari bëriwul sax lu ma koy wax, waaye sama bëgg ci moom moo tax moo jàkkaarloo sëñ Mountakha dootuma ci am sago, ndax na ma xoolee sëñ Saliou laay xoolee sëñ Mountakha. Ndax sëñ bi ñaari yoon nii saa su ma fa demee rek mu laaj ma ana Camara, saa su ma ko nuyee rek mu laaj ma ana Camara. Waaw, te loolu Xëy na miin gi ma miin sama diggante ma ñëw ci kaw moo tax mu di ma la ko. Moom it nag wax dëgg Yàlla Serigne Saliou da ko doy la woon lool. Ndax dem ba 2 heures ci guddi, 2 heures sëñ bi toog di la xaar reer. Ab reer. 2 heures di ko xaar reer.
Moom président Boubacar
Waaw, dama toog ci buntu kër ga, buntu kër ga laa toog. Man ak ñaareel sax ñu bëri bu ñëwee bu ma fekk ci buntu kër gi rek. Waaw, ah kii de gan lay xaar. Kii toog ci buntu kër gi. Daa toog ci buntu kër gi rek gan lay xaar. Ma toog fa ba ay 2 heures mu doog agsi. Waaw, sëñ Cheikh mbaa guddiwu? Ma ne ko ah déedéet. Bi mu agsee, bi mu jubee sëñ bi ci kees sëñ Modou Abdoulaye Fall bi la fekk sëñ bi ci werandaa bi, kees sëñ Modou Abdoulaye, sëñ bi wàcc liggéey la sëñ bi toog. Ma ne ko sàlla yow laa doon xaar nii, yow laa doon xaar nii.
Ak cere ceeb.
Waaw, waaye na
Cere ceeb ak ganaar gu neex.
Waaw, waaye loolu maanaam jëmmam ji rek wax dëgg Yàlla, loolu ak cant la. Ndax koo xam ne kii Sëñ Tuubaa di la xaar ba nga ñëw, mu tibbal reer boppam bu jox la ko, defal la lépp. Loolu xam nga ni ku ko suñu borom defal yomb. Waaye nag may ñaan nag sëñ bi nga ñaanal ko bu baax. Ndax fii sëñ bi, sëñ bi Ndiaye wax rek, fii kat lu fi waay bëgg da ko am. Ñaanal ko bu baax nag, ñaanal ko sa barke maam, sa barke waajur, nga ñaanal ko ba li mu bëgg am. Jërëjëf,
jërëjëf. Jërëjëf. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di jégalu ci toogaay bi. Toogaay bi fii ci kaw diis na, waaye sa ndigal dama sawar jël kàddu ndax dama ànd ak délégation bi mu présenté, mais ci biir délégation bi daf ci am ñaar ñoo xam ne dama bëgg nga jàppal ma leen. Kenn ki mooy suñu sëriñ, Sëriñ Fall. Sëriñ Fallu dañuy ànd politique bu ñu nekk ci mouvement de jeunes, mooy conseil. Dañuy bind suñu programme, lu ñu yëkkati dañ koy wax mu dem seeti ko moom sëriñ Souhaïbou, ñu seet lu ci dëppoo ak njàngale Sëriñ Touba, lu ci dëppoowul ñu génne ko, lu ci dëppoo ak njàngale Sëriñ Touba ñu def ko. Ñuy ànd di ànd ba tey def suñu politique. Mu jóge fi dem France, def bac candidat libre, dem France, Lyon la jànge, léegi mu ngi Sorbonne. Bu ëllëgee bu ñuy doxal réew mi, loxoom da ciy dugg, parce que dafa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne nii dañuy jël seen xam-xam def ko ci réew. Bëgg ñu nga jàppale ko bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw. Ñu ngi sant bu baax. Waaw, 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 jërëjëf, jërëjëf.
Ñaareel bi mooy Yelli.
Waaw, waaw, Yelli, waaw, waaw.
Yelli Fall bu Elimane Fall.
Waaw, waaw.
Sa mbokk la. Moom mënoon naa toog ñu koy ziar.
Waaw, waaw.
Mu ngi Oslo, di fa liggéey Norvège.
Waaw, waaw.
Yàgg bi ñu yàggee ànd, bi ñuy politique ñëw gis ko, seet si ko. Boobu nit ñëpp, dirigeant politique yëpp ñu ngi wër di ko seeti pour ànd ak ñu. Mu tànn di def liggéey boo xam ne tey massification parti bi bu tolloo fii, surtout si diaspora bi, moom mu nekk bu baax, di ci def temps, di ci def alal. Kon nag ñaar ñi bëgg naa nga jàppal ma leen bu baax a baax. Waaw, yow nag, foog naa ne suma diggante ak yow baatin la. Wax naa ko sànq, dama am xarit bu gaañu, ñoo màggandoo, ñuy maye doomam, ñu bàyyi la ma, ma ñëw ci mariage bi, autorité yëpp nekk mu fees del, ma gis ko mu toog ci koñam ak Mawlusa. Ma jege si ko ne ko yow rek da may xeeñ Serigne Saliou Mbacké. Mu langaam wax ma fi mu jaar ak Serigne Saliou Mbacké, ma wax ko fi ma jaar ak Serigne ba léegi tàggoo. Li may politique yëpp moom moo ci nekk chef religieux bu taxaw publiquement ñu koy filmer, mu ne nañ ma jàppale. Kon nag bu ëllëg bu ñu jëlee pouvoir bi, bu ko kenn xëccoo, loolu laay bañ. Damay bañ ëllëg kenn naan nii, bu ko kenn xëccoo moom. Moo ko njëkk a def. Te bi mu koy def yombul. Boobu maa ngi yore sama xeer yu tàng di dóor, di def politique. Bu gis ko jël njabootam yëpp teg sama loxo. Waaw, rakkam ji lu ne def na ko. Ablaye, sëñ Ablaye, léegi délégué de quartier Ablaye Diop, lu ne. Waaw, Soxna Ndiaye mu ngi nii.
Koo xam ne su ma fi ñëw yaay.
Waaw, moo fi ñëwee te moom Foog naa ne ci gars yi la
Suñu mbokk mi yéen ma ne mais ñu ngi koy nuyu, yow suñu mbokk.
Waaw, mu ngoog.
Yow ñëw nga sa kër.
Kon Ma ñëw ànd ak sëñ Abdou Lahad, xaw ma woon sax diggante bi. Bi ma xamee diggante bi, xam ni mu mel ci kër gi, mu mujj yëpp nekk dara. Kon nag sëñ bi, ñun du ñu def lu dul sàkku ñaan, parce que xam nañu la ci njàmbaar. Waaw, sa waajur gis nañu ni ko taxawoo ba muy wàcc liggéey, yéen ñëpp fekkee ngeen njàmbaar bi nga wone. Kooku histoire du Sénégal dina ko bind. Yombul woon de li mu def, liñ ko dénkoon mu def ko, yombul woon de. Te biñ ko ko dénkee, dañ ko joxoon cas yu bare, cas bi gën a difficile la ren. Yéen fekkee ngeen ko wala fekkewu leen? Waaw, kooku jàmbaar mënul weesu loolu.
Billaay, jàmbaar la.
Kon nag kii dafa nekk koo xam ne kii exemple la suñu. Ñun dañu am yaqin ne bu ñu ñëwee fii, gis nañu ku am fit, gis nañu jàmbaar, gis nañu ku ñu bëgg te du bàyyi. Kon nag ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax baax, sant seen ñu nag buum gi nga xam ne bii moom moo lëkkale sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra Fall, ñun ci la ñu langaam mooy ci ba mu dëgër. Réew mi, yoon wi, buum bi, ci la ñu jàpp ba mu dëgër. Lu ñu am baax na, lu ñu ñàkk baax na, nañu am rek fi ñu langaam mu dëgër. Waaw, loolu nag boo ko amee doo ko sàggane. Moo tax fépp fu may dem dinaa ko témoin. Ñu ñëw nag pour jaal, waaw, suñu Cheikh Jëmb Fall, di la ko jaal, parce que ñun yoonu Serigne Cheikh Ibra Fall, yow yaa tax ñu gën koo gëstu. Bi ma nekkee inspection, dama amoon benn chauffeur boo xam ne waa kër Serigne Cheikh Ibra Fall, ñu ànd mission. Ñu àndee mission, su ma génnaan bu nekk ci oto bi dafay teg kasetu suñu maam Cheikh Ibra Fall. Léegi su may ñëw rek mu par profito génne kaset. Xam naa danaan kii tubaab la, toppatoowul affaire du sëy. Bu ñëwee rek génne kaset. Benn bés nag ma ñëw fekk mu xaw a gëmm tuuti, ma dugg ci oto bi ndànk toog di déglu kaset bi, di déglu kaset bi, di déglu kaset. Ñu ciy nettali bi maam Cheikh Ibra Fall ñëwee, naar bi ñëw fa nuyu sëriñ bi, julli jot, mu ne nañ leen jiite mu na naar bi jiite mu julli. Ñu taxawal di julli, maam Cheikh Ibra Fall jékki-jékki rek génn ci rang bi rek, commencé génn ci sàpp yi rek naan nii. Julli bi jeex, ñu ne ko waaw, lu tax nga def lii? Mu ne ki doon jiite julli dafa am kaamil bu mu façon yéene jox Serigne Touba. Bi muy julli la ko xelam daj, ma dem jëli kaamil bi daal di ko génne ci poche bi.
Kenn loolu.
Ma ne ah, lii nag Yàlla boole na ma ci. Ma ne ko Abdou jógal, mu tëb bugg a dindi kaset bi, mën a bàyyi façon kaset bu ne jox na ma ciy gëstu, di ci gëstu, di ci gëstu, mais ba léegi dajewuma ak kenn koo xam ne kii njabootam la. Ma xam ne rek bés dina ñëw. Bi may ñëw ci moom, Yàlla xam na ne xaw ma ko, xaw ma sax lu ma yóbbu ci moom. Kon nag loolu Yàlla moo ñu boole. Boole boobu nag laa bëgg seedeel leen, wax leen ne mooy man may moom. Sëñ bi mu ngi nii daal, njaboot gaa ngi nii.
Boole boobu de xanaa ba mu amee mën nga ko njëkk a wax.
Kii du xam nga kii dafa fekkee lépp, mooy dem fépp. Léegi nag jumaa ji ñu war a def bi nga commencé, ñu nekk ci suñu projet, def nañ seddal bi moom féetewoo naa loolu moom, incha Allah dinañ ci taxaw balaa seddal bi de. Xam nga balaa ngaa seddal, ça veut dire que sotti na ba pare. Xam nga seddal mooy mujj. Balaa nga yegg ci seddal bi, liñ ci war a def yëpp dinañ ko def. Serigne Cheikh dina ko toppatoo. Waaw, 2 at yëpp ñu ngi woon ci àll bi di liggéey, dellu si jumaa ji suñu liggéey la. Waaw, te yow loo nekk dañ ci nekk, parce que lu ma nekk dañ ci nekk. Kon nag jërëjëf, ñu ngi sant bu baax.
Xam naa kon xanaa kon dama sànni kàddu bu sëñ bi joxee ndigal.
Waaw, incha Allah.
Sëñ bi yaay borom jotaay bi kat. Waaw, kon de
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Waaw, monsieur le président sëñ Boubacar Camara ak délégation bu tedd bi nga àndal yëpp, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la nuyu Sëriñ Cheikh Dieng mi nga xam ne moom mën naa ne mooy bunt bi, Sëriñ Abdoulaye Samb mi nga xam ne moom it sunu njaboot la, Yàlla dogal mu gën leen a boolewaat. Ñu nuyu soxna yu tedd yi nga àndal yëpp, ñu suñu yéen ñi nga xam ne suñuy mbokk ñoo bokk menn maam, ndax bu waxee yéen Manel, bu waxee yéen Manel, ñu wax ne maam Cheikh Ibra bu ñëwee Thiès, ba mu jógee Thiès, ba Sëñ Tuubaa wooyee Thiès, mu ñëw Njaaréem. Bi ñëwee ba Njaaréem da ne balaa maa dem fenn damay jaar ci sama mbokk bi yéen Manel nuyu. Jaaru ci moom mbokk lu ci yàqu yow, mu daal jaar ci maam yéen Manel, daal di def ab diir wala ñëw. Xam nga maam yéen Manel sax moom comme tawfeex la. Tawfeex gi mooy Sëñ Tuubaa jógee ci yéen Jolof ñëw Njaaréem, résidence surveillée bi mu nekkoon ba ci démb ñu doon def safara foofu ci wetu fi daal résidence boobu néegu ñax yi nga xam ne moom la ci njëkk a takkal Sëñ Tuubaa mooy yéen Manel, moom la ko wàll ak moom borom tawfeex la. Kon ñu koy nuyu bu baax, nuyu njaboot ñoom yëpp. Ñu fas yéene sa rakk moom yàgg ba ñëw ci man màggul laa menace la fàttewuma ko. Booba dama dugg ci wanag rek daal di jàpp daal di nuyu sëriñ daal di woo Sëñ Tuubaa. Damay génn ci wanag rek moom Basir ñëw nuyoo, ñu ne am na ko lay seet. Waaw, nga daal di situation yi nga daal koy décanté. Fàttewuma ko. Ah, mooy la ci la menace ja. Waaw, mi ngi nii sax. Waaw, édition baa ngi nii.
Ah, mooy bi ñu defoon ci.
Waaw, damaa jël kii bi ñu jox ci Ablaye, mo naa ko def ci salle bi. Édition bi la woon. Dama defoon tudde woon la ko.
Waaw.
Tudde woon la ko. Waaw, xam nga jëf, nee na jëf wax jëf de tungoom wax. Jëf de tungoom wax, maanaam wax baax na waaye balaa gën a dëgg jëf dëgg jëf dëgg tungoom. Waaw, mais seeral mbooloo mi rek, seeral sama rakk yi, seeral si Cheikh Abdou Fall mais moom it nuyoo la ak moom. Su mu Ablaye Fall doy la woon ci boppam. Waaw, sëriñ bi bagale woon ne su jógee na ko ñaanal, na ko taxaw. Daan ne Sëriñ Tuubaa mooy maamam, Cheikh Ibra Fall mooy maamam, ndax man de maa ko jur te Sëriñ Tuubaa mooy maamam. Daal ne teg daal sëriñ mooy teg ne moom kat xaafisu Xuraan la, moom Cheikh Abdou bi. Mu ne leen man mu tekki leen lu gën a yéeme, daal ne man mën naa seere moom mi mu sama Yàlla. Waaw, sëriñ Ablaye moom daal waxoon waaw, bu dee sama doom lu maa ko jur, xam naa ne mën naa seere mu sama Yàlla. Daan na kon moom doy na ma ci sama bopp. Kon loolu ak jagle la. Muy su baax nag di sa soppe di Abou Fall bi noonu, sa mbokk sa soppe. Sëñ Modou Ndiaye moom, sëñ Saliou Ndiaye.
Waaw, moom Mbaye bi sant Waaye
Saliou Ndiaye, waaw. Sëñ May moom moo yore fas wi, sëñ May, waaw. Ndax tam mooy ci sa doom ñëpp laa ci délégué de quartier. Moom yokk na ci sa ginnaaw. Waaw, chef de quartier la.
Dëgg Yàlla ci moom.
Yëpp ci ko jógee, waaw, loolu sa xarit sa Sa soppe la lool, waaw.
Ablaye Diop jéem. Moom yoo xam ne.
Waaw, moom nag xam nga sax boo gisee ma li may waxtaan dama mel maanaam waxtaan boobu rek ñu ne si kër laa koy def rek, ndax moom day sama mag, di sama xarit, di sama sopp, moom sëñ Boubacar mii. Sëñ Cheikh Dieng, xam nga noonu mu ko xamante ne kër Cheikh Ndiaye màggal tànk bi ñu bàyyee la ko doom ñu koy maye ci saal bi. Maa ngi toog nañ ko koñ ba su soo may ci nuyoo mu dugg si ànd ak yaakaar naa ko biir mën a ànd ak ñeneen daal di nuyoo. Cheikh nuyoo ko man, mu daal di ñëw nuyoo, ma toog noonu ci koñ ba. Mu daal di wax ne man kat dama ne xëy ci sëñ Saliou maam Cheikh Fall, mu ne xeetu sëñ Saliou ak xeetu maam Cheikh dafa xëy na moom teew njëkk maa ngi sol may lus benn laa sol, loolu sax moo gën a ñuul lii. Waaw, ah waaw, mu ne waaw, kon noonu mu ne daa bëgg a xool benn xisa, xëy na xisa ci maam Cheikh Fall, ndax damaa bëgg maam Cheikh. Ma xam ne bu ci waxtaan ak ñaari xisa.
Loola sëñ Saliou man dama koy sant bu baax a baax a baax ak sëñ Cheikh Dieng mi ak ñi nga xam ne daal moom ba muy ñëw Njaaréem daf maa bëggoon a jël fu mu dem fu mu ñëw ànd ak moom, fu mu dem ànd ak moom. Waaye am ñu si dugal ay kàddu ne ko ah ñu daa mel ni bàyyam dafa xëy na bàyyi dafa daa xaw a napp loolu te bëri la woon wax ay wax ci seen moom de sala dina fi yàgg lool, moom loolu ci loolu ñu bokk mu dina fi yàgg. Am lu ma ko ci boppam nag, am lu ma ko ci boppam, waaye tawfeex bi ma am mooy daf ma digal ne ma naa ko utal lem, ma utal lem bi utal lem. Waaye bis boobu ñu indi lem ja dafa maa defar ko bëgg a defar sëriñ bi dafa ubbi lem di naan ba bidon yu weex yooyu am saañ xonk yi wax bisimilah di naan yëkkati naan daa dama jox ne ma am naanal, ma daal di naan naan joxaat ko bidon bi moom ci bi ko joxaatee mu naanaat. Xam nga loolu ak defar la ci man. Mu daal koy tëj ne ma yóbbu ko sama biir néeg boobu, ndax bu ñaari dem ci néeg ba ab réservoir la. Nga teew ci biir néeg ba ma tegal ko foofu ak yeneen yoo xam ne xam naa rek keroog ba ma gisee loolu mu defoon ci man rek loolu la gis. Te ñoom bu lay defar noonu lay defaree. Waaw, noonu lay defaree. Waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax. Sëñ Naat Samb junj na ko léegi, sëñ Cheikh Dieng junj ko, Sa Saliou Ndiaye junj na ko léegi. Te dañuy wax ne boo nit defee lu baax dangay gis ki nga ko war a wax te waxoo leen ko. Nee na suñuy lim say ay noon ñu tàmbalee ci kooka. Su borom sax dane bu ngeen ma santee ma dolli leen. Mun waaye bu ñu fàttali ko mu fàttaliku leen. Moo xam nga Yàlla moom ñu mënu ko fàtte. Ñun mënuñu fàtte Yàlla ndax bu ñu fàtte Yàlla rek sëñ Saliou waxoon yërmande tax ñu fàtte. Waaye mais bu ngeen fàttaliku fàttaliku leen. Te lu baax su ñu élève daa waxoon ne ko def lu baax waxul jën wax. Dañu wax résidence bee ngay jógee moom Cheikhul Khadim ci kër mag moom. Ba ñuy liggéey liggéey ba sëñ Modou Abdoulaye dafa tàmbali liggéey bi rek une semaine mu bàyyi fi liggéey bi. Bokk na ci li muy mujj a dégg ci néegam bi talaata Cheikh Abdou ngi nii àllarba talaata altine 7 heures 19 heures talaata àllarba mu noppal. Li ñu mujj a dénk ci néegam bi wax ñu ko kër sëñ Tuubaa boo ngeen liggéey de su ngeen su mënee def jamaa wala or na ko fa def. Daal di sëñ Tuubaa ku liggéeyal genn kër ci àdduna mu fay la junni kër boo liggéey. Daal ne maa leen dénk lu ngeen man te bu ngeen mënul lu ngeen ma fi liggéey boobu. Daal ñu ñaanal. Waaye kër ga tawfeex bi nga xam ne def nga ko ca la nga def ci ay climatiseur daanaka xaj ba yëpp yaa ko def. Te ba nga koy def Yàlla moo tax ak sëñ Tuubaa. Xëy na bëgg woon sax ko wax, Yàlla moo tax nga def ko fa sëñ Tuubaa. Léegi juróom-ñeenti néeg la muy bâtiment boobu, waaye juróomi néeg yëpp Samsung yi nga xam ne ay deux éléments, deux chevaux, trois chevaux yëpp yaa ko def. Saal yi ca kaw mooy saal yi nga xam ne fa la ñuy dalal saal autorité yi fi ñuy reere, fi ñuy defee seen son yi. Armoire yi fa nekk mooy yëpp yaa ko def, yëpp jaar ci loxo sëñ Cheikh Dieng moom. Te moom ñëpp jub la, ndax lu yëpp ci loxoom la jaar. Yu njëkk yi fii la gaar oto bi ma gis ko ma yóbbu leen ñu monté ko. Yu mujj yi fii la gaar oto bi day ma ba jàdd fenn dañoo ba ci kër sëñ Modou Abdoulaye ma def. Te bu ko neexoon bu doon keneen mën na ci jëfandikoo leneen te doo xam du ma xam Yàlla rek moo koy xam. Ba mu monté fële ñeent ma des benn mu indi ne ma nañ ko monté, ma ne ko déedéet sëñ mu ne ma sëñ boobu kat dama ko mu ne ma yaa xam foo neex yóbbu ma ne fii ma neex. Mu ngi nii. Kon moom mii ku baax la, ku gore la, ku jar a jàppale la. Waaye daal li ma lay wax daal mooy fii daal sa kër la, te ñun duñu jàpp di bàyyi. Yarewuñu noonu. Sëñ Ablaye Fall Ndar Ak Abdoulaye Wade lu bëri xam nañu Abdoulaye, président Abdoulaye Wade moo wax ne Sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo ma jàpp ci loxo, boole ma ak chauffeur am Modou Ngom, mu yóbbu ma ci sëñ Modou Mamoun, yóbbu ma ci sëñ Fall. Nee na boobu ak si fi mu tey te loolu nee na lu bari lu mu xam ci yoonu murid, sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo ko fa nekk. Kon nag ñun daal li nga xam ne dinañ la jàppale bu baax ba nga àgg fi nga bëgg a àgg, ba nga àgg fi nga bëgg a àgg, ndax fi mu ñëw sa kër li nga def it lu rëy la. Ndax keroog rek Boubacar Kouaté ci Boubacar Kouaté ci marché nga ànd ak Pape Diouf, nga ànd ak Pape Diouf moomu dafa nga def émission ci suufee la ma woo. Waaw, bi ñu demee Paris ci finance Boubacar Camara ci la jaare. Ma ne ko ah, man de président jàppoon naa ko, waaye ko kon de gën naa ko jàpp. Ma ne si Cheikh Jënd, ma ne ko dafa sori ci man lool. Ma ne ko li ma yëg sëñ Modou Ablaye bi gën a jamono loolu la yëg sëñ Cheikh Jënd bi gën a, ndax sama sëriñ la woon, sama wéjur la, bàyyi nag sama soppe la woon, sama xarit la, ñëpp xam nañu soppe kër gi la woon. Bu bàyyi ma sa jógee ci kër gi rek nag kër sëñ Modou Ablaye, sëñ Cheikh Jëmb ñu bëri jàpp nañu lu wax, waaye daa leen lu mu wax, lu mu wax, waaw, doo wax ju leer tontu. Kon maa ngi lay sant ci loolu, ci njaal bi nga ñaari baax nag. Yow it nag maa ngi wut jubluwaat nag di la jaale suñu juru bopp woowu, ndax keroog wax sëñ Cheikh ne ko nan dem Fatick, mu ne ma président kat nee na dafa nekk Congo, waaye su ñibbisee rek dina ko wax ko dee bee sol kenn. Ma ne ko kon baax na, bàyyi ba mu ñëw, waaye maa ngi doon waaj ngir ñëw ngir ëgsi ci yow, waaye nag yow mbooloo mi teew na, maa ngi koy jaale di ko jaale Bachir bi, ñu ñaan suñu borom dafa ko tawfeex wala ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di la sant bu baax nag, di la gërëm, di la jaajëfal, di la xamal ne kër gi moom mi ngi sa kër. Jumaa jooju nga waxee nag moom day sama mbir, maa neex, ndax liggéey ba ma cee tàbbi dama dem sëñ Cheikh jëm ñaan ko ci ndigal, mu ne ma am nga ci ndigal, man mii koy defal. Bi mu waxee sëñ Bass mu ne ma yéen kat da ngeen alal sëñ Tuubaa, nangul naa li ma ñaan, waaye bala ma mën a jox ndigal da ngay may ba laaj sëñ Muntaxa ndigal ba noppi. Mu ci laajee sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa ne ko loolu de bëgg naa ci, seet na sama xol, man mu ko indi fii bala ko tàmbali ma ñaan ko. Keroog bu ñu dem sëñ Muntaxa timis fa la ñu fekk, bi ma woowee sëñ bi ñaanal ma, li ma liggéey ba muy liggéey sëñ Tuubaa ko liggéey. Kon nag loolu Yàlla ñu Yàlla mot li yéene ak mébét ñu ànd ko. Wax naa ñaa leen man su ma neexoon damay dafa tabax ndey jumaa sama kër laay tabax, waaye may ne loolu du ngor ci man, ndax ku sama jur génn jamono bàyyi leen lu mel nii te bàyyiwu ci benn ay la ci bàyyi. Laataa sa wajur di génn jamono yow nga am ci yoo xam ne mënoo koo lim. Loolu looy soxlaat ci àdduna lu liggéeyal sëñ Tuubaa. Loo def leneen lu ne da ngaa war sëñ Tuubaa. Waaw, war sa wayjur. Te suñu wayjur yi baax gi ni baax lépp li am li leen ko may mooy liggéeyal sëñ Tuubaa rek mooy bu seen tur egg wala seen ndam egg fa, bëgg ñu woon seen tur egg fa de, waaye jëfal sëñ Tuubaa moo fi yóbbu seen tur. Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne boo koy jëfal moom fa nga war a dem moo la fa yóbbu. Jëf sëñ Tuubaa moo la fa yóbbu. Kon nag ñu lay sant bu baax, di la masawu jéego yi, di ñaan Yàlla jéego yi ngay dellu lépp suñu borom na ko def yiw. Ñu ngi ñaan ñu fay la ko ci yiw, fay la ko ci teraanga. Waaw, di la xam ne daal kër gaa ngi nii, kër gi moom yaatu na, foo dem ci àdduna bi rek di nga fekk njaboot bi, waaye foo dem jàppale sa njaboot boo fekk. Waaw, sëñ Cheikh Khady ma nga Paris, sama rakk mooy organisé 8 mai bi foofu, su ne sëriñ Fallou Fall bi ma nga foofu, xam naa dinaa fexe ba jokk sëñ bi. Waaw, ndax daaw ministre des affaires étrangères France ak ministre de l'Intérieur ak Ministre de la défense ba Paris, ñoom ñëpp ñoo teewe ndaje. Waaw, ci sëñ Saliou Fall boobu. Kama ci gën a neex nag mooy, xam nga ci dénkoon sëñ bi commandant Leclerc.
Leclerc, waaw.
Waaw, ak sëtam Marie Leclerc ñu taxaw, moo yore fondation Leclerc. Moom dafa ñëwoon sëtam mu taxawal maamam.
Fekkee.
Waaw, fekk daal di sol tëni bi maamam daan sol. Man ma taxawal Cheikh Ibra Fall, taxawal sëñ Touba.
Ba am nga ci porte.
Am nañ ci am album ba.
Waaw.
Mi ngi ne sëñ bi génne ko.